Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والطابهين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن سيق السيوق ممد كل أولياء الله شيخنا شيخ أحمد التجاني الصريف، ساءت طريقته بين البرية البرهان البلائية. ورضي الله عن سيق السيوق الفارق بين الحق والباطل الشيخ الحاج عمر لو رضي الله عنه. وحفظ الله ورعى الخليفة الأعظم لطائف العمرية ذو المرارين بصير مبصر نذير منذر هادي المهتدي الشيخ الفضيلة خليفة الحاج محمد البشير حفظه الله ورعاه، مع جميع أولاد الشيخ سيدي الحاج عمر لو في زماننا هذا. Mbokk yi ñu bokk ak Yàlla, mbokk yi ñu bokk ak tiin, mbokk yi ñu bokk ak diin, mbokk yi ñu bokk ak jaar, ñu ngi leen di nuyu. Ñoo bokk Yàlla ndax moo ñu bind ñun ñëpp. Ñoo bokk tiin ndax kullukum min aadama wa aadama min turaab. Ñoo bokk diin ndax innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna aqwaykum. Ñoo bokk nekk, moo bokk jaar. Wa'budu llaha wala tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wal jaari zil qurba. Mbokk yi, nuyu nañ leen ci nuyu bi gën a tedd ci nuyu yi, damay assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu imaam, di nuyu borom dëkk, di nuyu mag, di nuyu ndaw, di nuyu góor, di nuyu jigéen, di sant Yàlla ci guddi gi nga xam ne bañ fi jugee daaw mu ngi tuddoon déwén. Di sant Yàlla mi nga xam ne moo ko ñoddi ba mu tudd ren, di ñaan Yàlla mu xaccal ñu déwén mu jege ci ñun ñëpp ñu fekkee ko. Ñu yëkkati suñ kàddu fu yelleewul ñu yëkkati ko fa, ndax Yàlla daf ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Te sëñ bi ne al ulamaahu warasatul arsaali bi sharti xasyatin bila iskaali. Te ñi teew fii nekk ay zuriyatu Seex Seydi Alaaji Omar Ndaw, ay aalimul alaama ñoo fi teew, xaasatan wa ammatan, xaasatan li Seex Seydi Muhammadul Mustafa Wa aamatan li jamii surriyatu Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw man hadara fi hada al muhadara. Ki nekk ci bopp yoon bi ci ndigalu al Cheikh al Khalifa Cheikh Seydi Alhaaji Mouhamadou Bassir Ndaw, te ku wax léegi nee na ki ñu yónni day wàccee bi mansilati ka ko yónni. Kon mel na ni yéen a ngi jàkkaarloo Cheikh Mouhamadou Bachir Ndaw, dara wutiwul ci ndax moo ko yebal muy Mouhamadou Moustapha. Te sëñ bi ne wal Moustapha akmalu nnaasi wa xayrihimu xalqan wa xulqan wa abqaahum li rabbihim, lépp daje na ci moom. Ñun ñu fi teew ñëpp moo ci gën a rafet bind, xam ngeen ko, yéen a koy gis. Yàlla la cat sori, kenn gënu ko fi jikko, kenn gënu ko fi ragal Yàlla. Kon wuy wa daje na ci moom, mooy bopp yoon bi. Ka ca topp mooy Mouhamadul Bachir bin Makki, wa huwa basirun bi jannatin lisi rasadin yubassiru sahwa aw sahna shahba taasiman lisi niami li shahnihimu. Bachir la, mubassir la, ndax dañoo dégg ci Seydi Basir mu ne képp kuñ tuddee Basiru kër gam ne moo fay bégle, kon moom mooy bégle seen kër. Ka ca topp mooy Muhammadul Makki bin Basir, moo waral bis bi. Kañ ko tuddee bi ñuy laaj baayam luy Mafaatihul Kunuus, boobu mu koy raam ba ñëpp armoire baayam, baayam joxoñ ko ne kee moo toll ci maqaamam Mafaatihul Kunuus. Te Mafaatihul Kunuus ku ko wëlbatil dal la da nga dugg àjjana, ku lekk lam lekk da nga dugg àjjana. Kii mooy Muhammadul Makki. Da ngeen kaa xool, xool leen ko de, xutbu alifut ko du ko tëb tëbbu leer te xutbu du ko tësal. Kii mooy Muhammadul Makki. Waaw, da ngeen ko xool balaa mu fi jógee. Ka ca topp mooy Cheikh Omar Ndaw bin Makki, mooy Faaruq. Waykat ba ne Faaruq bàkkal nañu laahu ngir xam garaat yamu yelloo, yëral yawaaqitu góor gi borom Daaru Salaam Cheikh Omar Ndaw. Ka ca topp mooy Muhammadul Fadil, mooy borom Alquran. Li ma am ñaan ci Alquran yëpp yegg si na ci yow, ndaw laa fudda foofu. Huwa alfadilu almifdaalu lam yaxti misluhu wala misluhu yaxtu wa an li fadlihi. Borom gënal gaa ñi ne qul inna alfadla bi yadi llahi yu'tihi man yasaau wallahu sul fadli alazim. Ka ca topp mooy Muhammadul Murtada. Ku amul turam wi aljana moom jarul séntu, doo fa dugg. Moo tax sëñ bi ne walaqini murtadaaka yawma tabaasuhu yaxlu akaabira. Ku amul ridwaan doo dugg aljanna, mooy Murtada. Ka ca topp mooy Muhammadu Taaha. Taaha ma anzalna alayka qur'anan li taxsha ila taskiratan liman yaxsha. Muhammadu Taaha wa min asaamihi Taaha wa huwa mustamilun ala alqasaa'isi fawqa saadati alqudami ala qasaa'isa. Naam, yaa kay, jërëjëf sëriñ bi. Aha, ka ca topp Mooy xaadimukum, taalibukum, axukum Muhammadu Ahmad bin Basir. Ana Muhammadu Ahmad bin Basir wa xayruhum Ahmadu Muxtaaru asluhumu qadamtuhu musiyan. Du ma ci sori ndax ñi maay seen taalibe, nekk seen jaam. Kasa topp mooy Muhammadu Tahir, araytuhu tairan xillan tukallimahu ya malikal mulki ya batinu ya Allah. Muhammadu Tahir. Kasa topp Muhammadul Makki bin Habib. Gis ngeen tur yi day dugalaate de. Makki bin Habib, Makkiyun, Qurayshiyun, Haasimi, Makkiyun sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Makki bin Habib. Kasa topp Muhammadu Taaha bin Mustafa Ndaw bin Makki. Muhammadu Taaha bin Mansour bin Cheikh Seydi Alhaji Omar Ndaw bin Ali. Kasa toppaat Muhammadu Taaha bin Muntaqa bin Taaha bin Omar bin Ali. Muhammadu Taaha. Kasa toppaat Muuminu, nekk suñu jarbaat, di ibnu uxtina Saydatu Aïchatu bin Makki. Ñu àndaat ak ki ñuy wax Basiru Njaay ibnu Alhaaji Malick Njaay al muhassin fi Daaru Salaam. Ñu àndaat Cheikh Omar Tall bin Modou Moustapha Tall. Ñu àndaat Cheikh Mouhamadul Bachir bin Ababacar Dieng, saahibu sawtul jalala, nadimatu Cheikh Seydi Alaaji Omar, Seydi Alaaji Mouhamadul Bachir. Nahnu nabkaahu walam naskut ba'd, radiyallahu anhu Mouhamadul Bachir. Wa maana aydan Mouhamadul Bachir bin Ousmane Seck. Mouhamadul Bachir. Ñu àndaat ak Mouhamadou Tahir Touré bin Soxna Seynabu Ndaw bin Bachir. Mouhamadou Tahir. Ñu àndaat ak Mouhamadul Habib bin Ababacar Sadiq Dieng aydan. Ñu àndaat ak sunu mag, sunu sëriñ, ku yéeme, koo xam ne li nga xam ne moom la sëñ bi wax: yasir lana al ilm wal a'mal thali'atan wa rusda wal fawsa ya hamidu ya Allahu. Moo ko jot muy Mouhamadul Mali Mouhamadul Ali bin Murtada bin Omar bin Ali, mooy borom yor rajo bi. Lu leen toogoo leen yàgg fi loolu tamit ndaw ak Muhammad ak Kaatim. Ñu àndaat ak moom muy suñu waay moom it. Ñu àndaat ak Modou Ndiaye, suñu xarit dëkk Daaru Salaam. Ñu àndaat ak Maay Seck Tayib. Ñu àndaat ak Bàcci Mbay Basiru ak Tayib Meng.
Yaa fii tudd nañ ñëpp. Ku ñu tudd ci lafdu, tudd nañ la ci maana. Di leen nuyu, di leen ziar, di wax ne lan ñu santoon moo ñu tax a yëkkati suñu kàddu, ndax yellul ñu yëkkati ko fa, ndax aaya bi ñu waxoon sànq. Waaye nag al ulamaul usuliyuun dañuy wax ne al amru yaqtadi wujuban, digle day waral mbir ma war, donte kon warul woon, ndaxte bi lislaam amagul woon ba leen Yàlla waxee ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yaa ngi dégg, ca la leen koor war. Kon bu ñu sëñ bi joxee ndigal ñu wax, wax war ñu. Sëriñ bi say soppee ngi, sëriñ bi say taalibe ngi, sëriñ bi ñu bëgg sa maam lool ñu ngi. Waaye nag yantafiu taalibu bil matlubi bi qadri raf'i cheikhihi bi qulubi. Sëriñ bi nu ngeen ko yëgati gën a jëriñu ci moom. Dégloo leen ko seen nabi nopp, taalal ko seen xol, jëlee njëriñ. Ndax xam-xam lay wax, moom la xam, moom la nàmp, te loo nàmp moom ngay gàll. Sëriñ bi tafaddal maskuran.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey. Lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.